Maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk, ñu ngi leen ziar waat, ñaan leen jàmm. Yéen ci Guiar Sarr TV ba tey. Xanaa ñu ci jàngat rek li nga xamante ni si xew na ci nomination Awa Bokar Ly, militant Pastef nag di tëbaka dal ba ci ay responsable sax. Gis naa leen ñu naan waa ji daa war a démissionner. Ñun waa Pastef sax lay wax, moomuñu réew mi, réew mi dañ ko moomut. Wax dëgg Yàlla, moomuñu réew mi. Bassirou Diomaye Faye moom lañ fal, mu jël décret daal di fal kii di Awa Bokar Ly, defal ko par décret, maanaam yóbbu ko fële ca général. Ngeen ne loolu wurtu am. Pourquoi pas? Pourquoi pas? Loolu wurtu am. Xanaa ñii duñu ay sénégalais? Lan mooy ay kii bu ay pexeem antu woon Pastef di agsi ci nguur gi? Yow kay appel candidature bu ñu ko dee def kay, dañuy xool yow ba xam ku set nga, ndax compétence nga ci li la dénk. Loolu la ñu jox ko Bassirou Diomaye Faye ba mu xool ko nag, mu fal ko. Ngeen ne wuñu ko fal ndax kii ku daan saaga procès bi la. Mais moom leen réew mi nag, yéen it le président def dañ ko respecté. Ousmane Sonko wax na leen ko démb, alerte moom mën ngeen koo def, alerte moom mën ngeen koo def, waaye nag bu leen jaawale. Bul fekk am xaadim moo xamante ne si jëngul dara na Pastef la far rek, nga jox ko loo xamante si mënu ko, te ku ko dàq nekk fi di sénégalais. Waaw, mu ànd ak ñun nag, mu ñàkk ànd ak ñun moo ca yam. Li war a nekk rek mooy ñëpp ay sénégalais, même bu doon woon sénégalais, man poste bi ñu ko dénk sax, normalement dañoo war a respecter loolu. Waaye ñu ci baree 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 bare ci Pastef yi, soo xoolee poste lañ bëgg. Boo demee fële ca ku mel ne ay Ousmane Tounkara ak ay Mollah Morgun ak yooyu, ñooñu daanaka boo xoolee, boo leen gisee ñu nekk ci internet bi di sonal nit ñi, di teg pression, ñooñu ci boppam ba ñuy xeexal Pastef ci li ñu wax dëgg dëgg la doon nañ xeexal Pastef, waaye boo xoolee dañuy jaawatle. Ndax ku mel ne Macky Sall moo fi nekkoon te noonu nga mënoon a xeex ak moom nag. Léegi nag Pastef yore na réew mi ci njiitalu Bassirou Diomaye Faye. Léegi nag yow yaa ko fal, da ngaa war a respecté la muy def. Ay kii bokku ci ñu nag, nangam nangam. Yow ñaata ministre lañ nommé ak ñaata DC yoo xam ne bokkuñu Pastef? Ah, mbir yi de moom faaw ngeen di xàmmee de, ndax am na ci loo xam ne bu fi amee la woon fa woon dong, maanaam la fi nekkoon mooy dellusiwaat, la fi nekkoon mooy dellusiwaat. Ndax gis nañ fi régime bi passé, bari nañ nomination yoo xamante ne si compétence boobu amuñu ko, compétence boobu amuñu ko. Gis nañ fi ñuy saaga Ousmane Sonko ñu leen di fay, gis nañ fi lu ne lu ne lu ne gis nañ ko fi. Kon nag yéen buñ nomee kenn, bu leen fi nekk naan kii suñu noonu démb la woon, maanaam suñu noonu démb la woon, waruñu koo dooleel. Xanaa du sénégalais te war a liggéey? Ñu xool, ñu càmbar ay mbiram ba gis na kii ku set la, ñu fal ko. Ngeen ne waruñu koo fal. Man daal li may dénk sama bopp, ngeen ko dénk ñu nekk ci biir Pastef, ñu xàmmee jéem a def seen bopp, maanaam jéem a def seen bopp ay mag te xam ne institution réew mi moom ko respecté. Waaye day mel ne kon ñi daan xool parti Pastef naa ñi ay xale lañ, kon ñooñu am nañ dëgg. Waaw, moo tax daal li leen Ousmane Sonko wax, recadré leen, tegaat leen seen place, xam leen loolu. Moom Diomaye réeroowuñ ci dara. Diomaye lu mu nar a def danañ ci waxtaan ak Sonko. Waaw, ñi ngi rafetlu waxi Sonko ji démb ak El Hadj Malick Ndiaye, ñun ñëpp ñu ngi leen di sant te xam ne daal loolu moo leen war, loolu moo leen war. Waaye daal moom la ñu ci baree bari ci Pastef poste lañ bëgg de, poste dong lañ bëgg. Waaye am na ci ñoo xam ne réew mi yitteelu leen, te réew mi nag moom ni ma ko waxee sama wax yi ju njëkk ji rek mooy moomu leen ko, loolu daal xàmmee leen ko moom, incha Allah. Fii moom dëgg rek lañ fay défendre. Fan yi gis nañ benn xaalis bi ñu ne ñu ngi ko doon séddale lu toll ci cent nangam ci ay millions, na am na ñu ci jot a jox ci ñu lor woon ci manifestation yi, te am na ba tey ñu génn di kaas, te leen loolu nee nañ mois de juin la woon, foo mois de juillet, loolu dafa war a leer. Waaw, man moom ànd ak Pastef taxul bu ma gisee dëgg du ma ko wax, bu ma gisee dëgg dama koy wax. Waaw, nañ bàyyi li ñuy def te dem liggéey. Kuñ ñemewul nga dem sa liggéey bopp wala nga dem defi leneen. Waaye kii la président war a fal ak président waru fal kii, loolu moom du seen cër. Maanaam da ngeen xam ne bu ngeen di xeex démb di xeexal Ousmane Sonko, dafa mel ne Sénégal ngeen doon xeexal. Kon Sénégal googu ngeen di xeex, Sénégal googu moo fi des ba tey. Loolu nag moom boo ngeen xàmmee ko nag moom. Salaamaaleykum, yéen a ngi ci Guiar Sarr TV nag, dinañ dellusiwaat ci yeneen i jàngat. Salaamaaleykum.